أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen ndokkeeri ci guddi gu tedd gii, di ci ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala lépp lu ciy ngëneel ak tawféex ak yërmande ak njëggal ak ngërëm, Yàlla ko sunu Boroom subhaanahu wa taala sotti ci sunu xol ak mboolem jullit fu mu mën a nekk rek, Yàlla defal ko tawféex googu. Di ñaanal Cheikh Abdourahman Mbakke ibn Abdul Quddus Ibnu Maam Ceerno radiyallahu taala anhum wa ardaahum ajmain, sunu Boroom dolli lam ko tànnal te taas ñu ci barkeem. Ñaanal Cheikh Mouridine, liggéeykatu Cheikh Abdourahman Mbakke, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Ñaan Yàlla, Yàlla guddal fanam, defal ko jàmmi yaram, jàmmi xel, jàmmi xol, léppam di tawféex. Ñu ànd ak moom rek, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ak moom, ndax xam nañ ni bu ñu Yàlla bàyyi ak moom rek, li Yàlla bëgg ci ñun dina ko def ci ñun, ndax jaamub Yàlla la boo xam ni bëggul dara lu dul boroomam. Waxtu wu nekk mu ngi wone yoon wi jëm ci Yàlla, di jàngale lislaam, jaare ko ci njàngaleem Cheikh Abdourahmane Mbacké ak Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhuma. Di ñaanal ku baax ki, ku tedd ki, ku bay faale ki, ku bëgg Serigne Touba, ku bëgg Cheikh Ibrahima Fall, bëgg murit yépp, di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa al Bachir. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi lool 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 lool. Yàlla fi yàgg, Yàlla fi yàgg. Lu ñu xalaat rek pour wax yàggaay gi rek ñu xeeb ko. Di ñaan tamit mboolem jullit ñi, rawatina murit yi nga xam ni dañoo bëgg Serigne Touba, yaakaar ko àdduna ak àllaaxira, yu dégmal bis bu rëy, bis bu màgg, bis boo xam ni ci la lislaam am ndam ba tey jii, di màggalu Serigne Touba qaadalahu llahu maxtaara la. Ñaan Yàlla mboolem jullit ñi, rawatina mboolem murit yi, Yàlla may leen ñu fekke ko te tal ko.
Amiin.
Kenn ku ci nekk la nga ciy mbébét, nga bëgg ko ci, la nga ca yéene, Yàlla defal la dooley poos ak dooley xel ak dooley kattan, ba nga xam ni ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bëggee màggalam bi melin, mu mel ko noonu ci ay jëf ak i wax ak yéene. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, mën na ko te attan na ko, te it ku ko ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala, képp ku ko ñaan rek mu nangu la ñaan gi, ndax moo wax ni ad'uuni astajib lakum. Kon ñaan lan ko sunu Boroom subhaanahu wa taala. Gannaaw loolu it di sant raisu diin, kaddu yi nga xam ni moom la fi yëkkati, ñu ko ci sant bu baax a baax. Xanaa di ñaan Yàlla ñun ñi doon déglu ak ki doon wax yépp, ñi fi ne ak ña fi nekkut te di dégg kàddoom, Yàlla may ñu dégg ak topp ak jëfe, ndax léppi njariñ la, léppam njariñ la, lépp mu wax rek njariñ la. Benn baat bu mu ci wax rek, ku jël jàpp ko, fas yéene ko jëfe, da ngay gën a yokk ci sa diggante ak sa boroom. Kon loolu mooy dëgg-dëgg njariñ. Kon ñu sant ci Yàlla bu baax ba ñu Yàlla defalee tawféex, dimbali ñu ba ñu mun fi toog di fàttaliku Yàlla, di fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fàttaliku al Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di fàttaliku al Cheikh Abdourahman Mbakke, di fàttaliku jotaayu Cheikh Mouridine te mu yar ñu ci ñu koy dundal, rawatina ci guddik àjjuma ji, rawatina it ci weeru safar gii. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax kat bu la Yàlla defalee xéwal, li war ci xéwal googu nga sant ko, bu ko defee sunu borom dolli la. Moo ko wax ci Alquran: la in shakartum la azidannakum. Kon sant nañ xéwal gi, te it ñaan nañ Yàlla sax ci, ndax xam nañ ni buñ ci saxee daañu am texe àdduna ak àllaaxira. Te yaakaar naa ni képp ku fi toog ak ku fi toogul te di déglu kàddu yi, loolu rek mooy sa yéene, loolu nga bëgg. Sëriñ bu mag bi nag, Yàllaa ko tànnal boppam, bëggal ko boppam, defal ko boppam la mu doon, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di jëmm joo xam ni mën nañ wax aduna wala ñu ni Afrique wala ñu ni Sénégal, mus ñu am wërsëg bu tollee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, loolu musta am. Kon ñi ko Yàlla tawfiixale, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, bokk ci ñi nga xam ni mus ñoo bëgg dara niñ fi ñëwee ba niñ fi bàyyeekoo, mus ñoo gëstu dara, mus ñoo xool dara, seen yitte musta nekk ci dara lu dul Yàlla ak Yonent bi ak lislaam ji. Léppam di Yàlla, léppam di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, guddeem ak i bëccëgam lépp di njariñ goo xam ni kenn xamul la mu toll, lépp di barke, lépp di yërmande Yàlla, lépp di njëggalu Yàlla. Kon jaam bu mel noonu, bu ko Yàlla indee ci kaw suuf, tànn ci bakku suuf yi, ci réew yi, ci bërëb yi, Yàlla indi ko foofu, yéene na, yéene Yàlla sunu borom yéene na xeet woo ak texe gu rëy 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 rëy, waaye defal na leen yërmande gu rëy rëy gu yaatu boo xam ni buñ ko xamoon duñu dañ di sant Yàlla ci xéwal bi mu leen xéwale, duñu dañ mukk di sant Yàlla. Nekk koo xam ni liggéeyal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ni ku dul moom mosu koo liggéey liggéey boobu. Loolu nag Yàllaa ko jagleelal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, Yàlla moo ko jagleel, ndax ngëneel Yàllaa ko moom, moo koy def ci jàmm bu ko soob. Def na ko nag ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ndax moom ci boppam moo ko waxal boppam, moo wax ni: mulkul alil baaqil qadim jaalani asna xadim. Man mi nga xam ni sunu boroom def na ma ma féete kaw ñépp, képp ku doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man maa la féete kaw. Ba wax ni jaawastu Kaaban wa Hassaana, Kaab ak Hassaan ak Anas, yaakaar na Anas la, ñetti ñooñu nekkoon liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku ko mos a liggéeyal ba adunay tukki, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mooy sa jawriñ. Nekkit kéemaanu Yàlla, di kéemaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo wax ni: baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Bir na, feeñ na képp koo xam ne sunu boroom jox na la ak jox na la ak wilaaya, jox na la ak daj kumpa ci moom. Xam nga ni man mii de kéemtaan la ci kéemtaan sunu boroom yi. Moo waxaat ni: subhaana man jaalani lil Mustafa mujizatan waliya Jaara bistifa. Tudd naa sellu sunu boroom mi nga xam ni moo ma def may kéemtaanu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ma ci ñi nga xam ne moo leen tànn. Kon jëmm jooju, képp koo xam ni bëgg nga ko, yaakaar ko, wóolu ko, te nga nekk ci ay ndigalam, sa xel war naa dal bu baax a baax a baax. Ndax kat lépp lu mu ta jëf, jëf na ko, lépp lu mu ta wax, wax na ko. Te dundam Lépp di Yàlla ak Yenent bi. Tuddam Yàlla, sant gi muy sant Yàlla, gërëm ga muy gërëm, lépp rek ci xol ak ci cër, lépp Yàllaa ko moom. Zikri wa shukri wa ridwani wa mahmadati bil qalbi wal jismi wal aqlaami lillah. Bindam, tuddam, cantam, ngërëmam, lépp rek ci Yàlla la. Allahu akbar min aqdi wa min amali min maqaali fa kulli taaba fillah. Mag tudd mag gaay Yàlla bi nga xam ni moom rekk Yàlla, ku dul moom du Yàlla. Wax ni samay pas-pas ak samay wax ak samay jëf lépp day tey na ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Waxaat ni allahu akbar min aqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli saara lillah. Waxaat ni li ma waxoon léegi, ñett yoo yëpp lépp rek def na ko ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Kon jaam bu mel noonu, jaam bu toll noonu woo xam ni lépp lu ñu wax rek lu mu rëy rëy am na lu des, nekk jaamub Yàlla boo xam ni nangu na ni jaamub sunu Boroom la, jaamu ko ba sunu Boroom gërëm, nga xam ni ku dul yenent yi alayhimu salaatu wasalaam moo la féete kaw. Jaamu Yàlla ba Yàlla gënal ko lu dul moom, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam gënal ko lu dul moom, mboolem yenent yi ñu gënal ko lu dul moom, mboolem malaaka yi gënal ko lu dul moom, mboolem nit Yàlla yi ñu gënal ko lu dul moom, mboolem boroom xol yu sell yi ni nit ñooy baax ñu gënal leen, ñu gënal ko ku dul moom. Kon loolu murit bu nekk war na ko xam. Ak way réer ñi, way fettir ñu ñi nga xam ne di waxal Sëriñ Tuubaa la waxut, du ci wax, du ci jëf, di ko waxal, di tudd baat bu rëy, di ko askane ci moom, di loo xam ni aduna wala jullit waru koo xalaat, rawatina kii tudde boppam muridullah. Ki yaakaar Sëriñ Tuubaa war na xam ni Sëriñ Tuubaa lépp lu baax, lépp lu sell, lépp lu rafet, lépp luy jikko lu baax, askane ko jëme ci moom. Waaye nag la la wóor ni jaamub Yàlla la, du Yàlla de te waxu ko, du Yàlla te waxu ko. Xam ngeen ni la mu bind ci ay xosaay bari na ba doy waar, Yàlla rek moo xam ne mu toll. Teewul de waxtu wu nekk mu ngi ci wane ak njaamam jëm ci sunu Borom subhaanahu wa taala, mu ngi ci wàcc jawriñam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaalibatul Raaxib bi nga xam ni mi den ba leeral la muy leeral, yaqul Abdullahi wa huwa Ahmad xadimu man sumaatu Muhammad. Kon kooku wax na nee kat maa ngi wax, kan mooy wax? Man mi di jaam Yàlla, jaamub Yàlla rek doy na ak daraja, ndax sunu Boroom subhaanahu wa taala, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran ni màgge féete kaw lépp rek loo xam ni ka bokk ci sunu Boroom subhaanahu wa taala. Sunu Boroom buy tudd Alquran bu ci teg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baatu ko Abdu la ciy teg. Alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab, alhamdulillahi alladi nazzala, tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadira. Sëriñ Tuuba tudde boppam jaamu bi Yàlla, di liggéeykatu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa kii wax lool daa gisul mbindum Sëriñ Tuuba, daf koo jàngut wala daf koo xamut. Xam nga ni day képp koo xam ni yaa ngi yër mbindam di ko xool la mu wax, daa xam ne Sëriñ Tuubaa la wax leer na. La mu wax wute wut ak la Yàlla wax, la mu wax wute wut ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Xanaa kay dangaa rek dangaa fetterlu, nekk aji réer, bëgg réeral, tax ngay wax wax yu rëy yi. Tooñ nga Yàlla, tooñ nga sëriñ bi, te sëriñ bi kat daj na ci yow ba set wecc, ndax moom liggéey la Yàlla sunu Boroom xisaab na ko. Moo wax ni shakartuhu ala firaq al xisaab wa jaali kulliyati xayra ixtisaab. Kon loolu bir na, te moom de moo wax sunu Boroom ni al wujudu, al qidam, al baqa, Almuxaalafatul xalq, alxinaa bin nafs, alwaxdaaniya. Yàlla ko am la, te amam gi nekkul lu ñu wax rek te amut, waaye lu am la, lu wér la. Te nag aji jiitu la, jiitu joo xam ni tàmbaliwul fenn, yemul fenn. Aji des la, des goo xam ni tàmbaliwul fenn, yemul fenn. Waaye nag aji wute mbindeef yi la, nuroowut ak kenn, nuroowut ak lenn, nuroowut ak dara. Laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Aji doylu la ci boppam. Yaa ayyuhan naas antumul fuqaraa ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Mbooleem doomu aadama yi dañoo aajowoo jëm ci moom. Kenn la ci melo, kenn la ci jëf, kenn la ci wax. Amul kenn, amul denn. Qul huwa allahu ahad. Xanaa jàngoo ko? Xam-xamam bi tàmbaliwul fenn, yemul fenn. Kattanam giit noonu. Ilmun wala qudratun, iradatun, ilmun, xayaatun, sam'un, basarun, kalaam. Len ci nekk ak la koy topp, Sëriñ Tuubaa jàngale ko mu leer nañ. Aduna dox ba nit di ko woo, maanaam ba nit di ko woote woo naan ci moom la bokk, di wax ju rëy jooj. Xanaa fàtte na ni bi waa Is, bi nit yi Isa yi waxee ni sunu boroom kat am na doom, Yàlla ne Yàlla tontu: yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa taxirru al-jibaalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa maa yanbaghi lirrahmani an yattaxida walada. Waxuma la sax ñu wax ni Yàlla, waaye nag ni Yàlla am na doom rek tax na asmaani suuf yi xaw a tabaru, maanaam doj yi mob, maanaam doj yi dammate ba mokk rumbax ngir baat bu rëy boobu. Kon Sëriñ Tuubaa la mu wax leer na, jaamub Yàlla la boo xam ni lépp bi mu fi ñëwee ba nim fi jógee delluwaat ci boroomam, léppam Yàlla la, léppam njëriñ la lu jëm ci lislaam. Musta liggéeyal dara lu dul Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk doona Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir ak ci biti. Kon ñun war nañ fexe la taxoon Sëriñ Tuubaa di sonn, la taxoon mu dëkku natt yi ngir ñu bokk ci way taxe ñi ëllëg. Te laataa mu fi jóge, imaan, islaam, ihsaan ñëwu ci yeneen, waxuma la wali, waaye bëgg rek jaam ñi nga xam ni ñoom ñoo ko topp ak mboolem jullit ñi, ñu nekk ñi nga xam ni boo ëllëgee duñu am gàcce, duñu rus. Kon war nañu koo njukkal, war nañu koo sagal, war nañ koo santal Yàlla. Waaye war nañ fexe balam fi liggéey ñu bañ ci yàq dara, lum tuut tuut tuut, lum tuut tuut. Buñ ko defarut, nañ ko bàyyi nam doore, ndax ëpp na, yellut, rafetut, jekkut ak nit di wax wax di ko jëme ci Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul ak na mu fonke woon boroomam subhaanahu wa taala, na mu fonke woon Yonent bi. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te mus ko ci Yàlla. Te moom day la mu wax leer na: allahumma ja'al dunya wal axirata shahidatan lii bi anni abduka wa xadimuka wa xaliluka wa habibu rasulik sallallahu alayhi wa sallam. Kon kenn du moom. Kon nag ñu xam ni ñun murid yi ñu ngi jëm ci bis bu rëy, bis bu màgg, di màggalu borom Tuuba. Ni ko rais waxe léegi, kenn ku ne ci ñun war naa farlu bu baax a baax a baax, góor góorlu ci bu baax a baax a baax a baax, def ci la mën ak la mun. Ndax kat ki nga xam ni moom lay liggéeyal, liggéeyal na Yàlla ba Yàlla gërëm ko, liggéeyal na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yonent bi gërëm ko. Te Yonent bi mooy sëriñam, mooy wasilam. Baana li kulli man lahu maaqulu anna wasilatu huwa rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag kenn du fi toxal la mu wax di ci wax leneen. Ku wax leneen yaa ko wax, waaye Sëriñ Tuuba waxu ko, leer na li mu wax, leer na nañ. Kon nag képp ku ko liggéeyal, Yàlla nga liggéeyal ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun am nañ tawféex bu baax a baax ba ñu Yàlla dimbalee boole ñu ay gaay Yàlla ñuy wan yoon, di ñu jaamuloo Yàlla, di ñu toppaloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem, di ñu xiir ci ñu jël sunu alal def ko ci yoon Yàlla. Sunu boroom sax wax na: yéen ñi gëm Yàlla, ndax duma leen tegtal commerce goo xam ne bu ngeen ko defee di ngeen mucc mbugal? Mel na ni dañu wax sunu boroom: ah kay, bëgg nañ ko. Commerce goo xam ne bu ngeen ko defee di ngeen jariñu, di ngeen am bénéfice aduna ak àllaaxira, mooy ngeen gëm Yàlla ak yatam.
Jihaad ci yoonu Yàlla ci seen alal ak ci seen bakkan. Kon bu boobaa loolu mooy li gën ci yéen, ndegam xam ngeen ko. Yàlla jël leen dugal leen aljanna, aljanna yaa xam ni ay dex dañuy dox, dañuy daw ci seen ron, te it mu dëkkal leen ci ay dëkkuwaay yu teey yoo xam ni kenn mësu koo gis, xel mësu, lammiñ mësu koo wax, nopp mësu koo dégg, bët mësu koo gis. Kon nag loolu leer na, kon nan dox jëm ci loolu te ñun ñëpp ñu farlu ci. Ñu xam ni Cheikh Abdourahmane Mbacké dafa wax ni Serigne Touba kat nit Yàlla yi ku jàpp ni rek am na kenn ku ci yem ak Serigne Touba ci dara, yaa ngi mel ne kuy dennale urus ak neefere béy wala sax lu ko gën a suufee. Serigne Touba, Cheikh Abdourahmane Mbacké ni ko waxee sax moo gën a leer. Kon loolu day wane ne rek Serigne Touba kenn ci du moom, waaye nag daf ñu jàngal lenn lu ci ne ñu teg ko fa mu tegu, lenn lu ne ñu teg ko fa mu war a tegu, ndax Yàlla moom moom ay mbiram kenn du ko day. Serigne Touba jëfu Yàlla la, te Yàlla buy jëf du laaj, subhaana man fa'alu laa tusalu la wax. Te nag xel mënu koo xalaat, subhaana man idraakuhu dalaalu wala ajzu an idraakil kamaal, kon dara mënu koo daj. Kon nanu góorgóorlu nekk ay jaam yoo xam ni dañuy topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli, woor, joxe azaka, buñ mënee aji Makka aji Makka, lépp lu Yàlla digle luñ ci mën ñu def ci suñu kem dalay kattan, lu ñu tere ñu bàyyi ko, di tuub, di jéggalu suñu borom subhanahu wa taala suñuy bakkaar, di góorgóorlu, di jéem a fexe suñu bakkan ngir jubóog Yàlla ëllëg, bokk ci waay gaa yu baax yi nga xam ni ñoom ñoo dox suñu diggante ak suñu borom ngir di ñu xamal yoon wi. Kon loolu yëpp nañ ci bàyyi xel, di jàng alquran, ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jàng, képp ku bëgg jege Yàlla da ngay jàng alquran. Waaye tamit farlu ci xasiidam yi nga xam ni dafa wax ni karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyid, sama karaama mooy sama mbind. Wax na ni wajaal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka ya muhab. Bindam gannaaw alquran ak hadith la Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a bëgg. Kon nag ñun ñu farlu bu baax a baax. Wax na tamit wa bi kalaami fi sudur al qawmi al muminina mughniyan an lawmi, samay wax, samay kaddu, samay mbind day saafara xolu gaa yu baax ñi gëm Yàlla, te it dañuy daf leen di doyloo walis yaraange. Kon nag jàng alquran ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njaarale ko ci mbindum Serigne Touba dara féetu ko kaw. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, xam ni ñun Yàlla dimbali nañu ba bokk ñu gaa yi nga xam ni dañoo réer di wax wax yu ëpp, ndax sëriñ bi daf ñu jàngal kan moo Yàlla, jàngal ñu ak maanaam kan moo Yàlla, jàngal ñu kan moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal ñu kan mooy gaa yu baax. Lenn lu ci ne nga war ko teg fa mu war a tegu. Kon nañ ci sant Yàlla bu baax a baax baax, nañ ci sant Yàlla, ndax Alquran dafa wax ni na fi xalqi samaawaati wal ardi wa ixtilaafi layli wan nahaari wal fulki allati tajri fil bahri bimaa yanfa'u nnaas wa maa anzala Allahu mina samaa'i maa'an fa ahyaa bihi al-arda ba'da mawtihaa min ba'di mawtihaa wa tasriifi riihi was-sahaabi al-musakhkhari bayna as-samaa'i wal ardi laayatin liqawmin yuuqinuun. Wa mina nnaasi man yattakhidhu andaadan yuhibbuhum ka hubbillah walladhiina aamanu ashaddu hubban lillah wa law tara alladhiina zalamu idh yarawna al-'adhaaba anna al-quwwata lillahi jamii'an wa anna Allaha shadiidul 'adhaab idh tabarra'a alladhiina ittaba'u mina alladhiina ittaba'u wa ra'aw al-'adhaab wa taqatta'a bihim al-asbaab wa qaala alladhiina ittaba'u law anna lanaa karratan fanatabarra'a minhum kamaa tabarra'u minnaa kadhaalika yuriihim Allahu a'maalahum hasaraat alayhim wa maa hum bi khaarijiina mina an-naar. Kon ñun Yàlla musal na ci ñooñ, kon nanu farlu te góorgóorlu, xam ni sëriñ bi daf ñu jàngal, xamal ñu, yar ñu, yee ñu ba ni jar. Kon ci ñu rek la des, nanu góorgóorlu baax a baax. Gannaaw loolu ñu jàppante, jàppante dëgmal màggal gi, sunu xel ak sunu jëf ak sunu kattan ak sunu dara bu mu ko fekkee. Nanu sonn ngir màggal gi jag, nanu sonn ngir màggal gi jag, ndax Serigne Touba lu ñu sonn sonn sonn, benn natt bu ko Yàlla tegoon, bu ko wàcce woon teg ko ci jaam ñëpp faat, te moom dëkk na ko, dëkku na ko, musta wax musta onku, musta xalaat dara, léppam boromam la subhaanahu wa taala. Kon kooku wax dëgg Yàlla julli bu ne war na ko njukkal, rawatina muridullah ki bëgg Serigne Touba, bëgg ko jeex takk ci moom. Li nga xam ni it moom nga ko war a defal, defal ko ba defal ko lu ëpp ko rais wax na ko léegi, jarul ma ciy jaaraat. Kon ñu ngi leen di tuubal bu baax kaddu yi, di leen sant, di ziyaar waa Hizbur Rahman fépp fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di ziyaar,